KSD TV.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, li si gën a fës tey si ay bis bi nga xamante ni moom la ñu génn démb ci samedi ji nag, jàpp nañ benn góor jigéen boo xamante ni la ñu xamal nañu dafa génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag, ñu jël ko fas yéene ko yóbbu ci dëkk bu sell boobu de Touba. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo ci dëkk bu sell boobu de Touba, waa Touba yi génne nañ ko biir Touba, ndax xamal ne duñ ko fa denc foofu ca bureau ba si Touba. Ginnaaw bi ñu ko fa génnee yi tamit mbokk yi, jël nañ ko, jël ko yóbbu ko ci ay mbokkam. Ginnaaw bi ko yóbboo ci yaayam it, xamal nañu ne yaayam da ko gedd ne kii dootu ko jël. Waaye yaayam jooju sax xamal nañu ne yaayam ji dafa mujjee génn àdduna. Loolu tamit muy loo xamante ni doy na waar lool. Waaye ginnaaw bi ñu ko jëlee foofu noonu, ñu daal di ko jël suul ko fi nga xamante ni mooy fee ca Kaolack. Ginnaaw bi ñu ko jëlee yóbbu ko fee ca Kaolack it, daal di ko fa denc. Waaye nag bañ ko suulee ba nga xamante ni jàll nañu, yaakaar ne foofu la seeni pexe di sottee. Waaye tamit ba foofa.